Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, kaddu yu nga xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Ahmadul Muntaxa jëm ci sunu jëwriñ ji di Sëriñ Amsatu Mbàkke, muy kaddu yoo xam ne naam yàgg nañoo dégg Sëriñ Muntaxa di wax ci moom, waaye tey nii mu waxee ak nii mu ko doggomtelee mel na mosu koo def, muy ay cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci moom jëm ci Sëriñ Amsatu Mbàkke. Sëriñ bi nag loolu rëy ci moom lool, mu ne bu fa bàyyi ko wala dugg fenn, yéen ñi mu ko bokkal da koy séddoog yéen, ndax nee na ndam lu mu am ak ngërëm lu mu am, yéen waa ahlu xasaayid yéen a ko may, ndax bu wootee yéen lay gis, bu liggéeyloo yéen a koy liggéey, bu laajee yéen a koy jox. Kon ngërëmam seen ngërëmam ak cantam seen cantam. Kon nee na mi ngi leen di seeral ne cant kooku sëriñ bi sant rek, sant leen sant bu topp ci ginnaawam, ndax sëriñ bi moom lu mu def kenn mënut a def lu ko raw. Waaye nag cantok sëriñ Amsatu mi ngi topp ci cantuk sëriñ Muntaxa. Waaye nee na bu ñu déggee cant yooyu ba béggee ko ba sant ci Yàlla ci saase rek, nañ daal def li ci war, ndax moom foofu la nekk. Nee na wax ji jëlewu ci dara lu dul sóobuwaat geneen sóobu gu yees, gën a jaayantewaat ak sëriñ bi, jox ko léppam, ndax nee na buñ la wax, buñ la taggee ba wax la loo xam ne nekkul ci yow, sa yitte yëpp mooy fas jom ba ku ñëw di ko seet si bi ñëwee fekk ko fa. Bismillah, sëñ Moustapha, may leen.